Yaa.
Kookan la?
Goote ah.
Goote.
Yaa.
Waaw, naaw mu.
Di ngeen a bëgg coow te Goote ragul coow.
Waaye yow looy lan looy def nii? Daa may woo ba pare di am looy wax nekk fi di yooyu.
Amul ragal bi.
Li amul ragal yow waa 10 000 problème, 10 000 problème loo war a wax kii.
Rang! Il faut reprendre ici.
Yow laa gëm waay, amul loolu. Dama xamul kan moo may dimbali waxama kii boppam.
Yes! Nu mu tudd?
Goote la tudd ak waayam jooju ñu àndal xama méng la doon xamul waaye.
Caga bu kat sa.
Lu bàyyi nga saago ba nga saago.
Rang! Il faut reprendre ici.
Man nag bañoo ma ko noonu de. Goote sama waay la borom la cinq. Waaw, góor kuy wax foofu.
Kaw mbeng sa kaw.
Yow méng, yow lu sa yoon 10 000 la xaar.
Avant tu parles, il faut référé nday siir.
Man 10 000 laa gëm.
Koy jooy, kenn ñemewu maa wax bul jooy.
Kii kenn waru kaa kii bàyyi ko jooy.
Boo koy jooy nit ñi dañ may bàyyi ma jooy may jooy.
Waaw, man foog ma jooy sax, foog ma jooy bu ma génne dee saa mi xëy jooyal kenn du la tee. War Yàlla kul tee wax ma ko rek ma dur ko defal ko bagage.
Du ngeen jël yat fekk ko fa mu toog.
Bu fekk fii doo ko yedd, doo ko bàyyi mu jooy, foog mu jooy, doo ko bàyyi mu jooy, man damay jooy sax. Man damaa mujj waaru sax. Yow lu sa yoon, yow foog ma ñamal la benn bal ba bañ ma muy.
Kaw ku ma ci yàqal naa la sodal, ku ma ci yàqal naa la la jël mbeng dafay dee.
Yow mee nga yow bañ maa moytu rek ndax boo ko yàqal, bu ko yàqal xam bu ko yàqal, waaye yow mii daa la yàqal.
Yàqal naa la sonal, ku ma ci yàqal naa la la jël goota.
Nga ni?
Goota sa baat ci kaw.
Baat ci kaw, sama baat ci kaw yaa man maa gën a rëy baat fa.
Sonal li ko dal.
Sa baat yu naqari yooyu war naa la wutal 105 ngeen naan ko ndax seen baat yi mën a neex, seen baat yu bon yooyu. Ah, Iran Ndaw.
Ah, man nga koy laaj.
Yow nga bett waaye bàyyi naa la.
Why non?
Baari fépp la ni.
Nga ni?
Baari fépp la ni.
Yow kenn gën laa waaye yow mi yëngali mbaar, yow moom maam yi jaaxal carrément ay mbaar nga yëngal, yow moom leen lu mbaar.
Madiyaana ñoo ko yëngal.
Madiyaana nga yëngal, yaa ngi changé de, yow yaa ne mbaar yi ba heure bu neex nga ne Madiyaana.
Booy amul ragal billahi.
Yow xam nga góor, yow nan laa la war a def nga sa bopp mel ne kooku sump.
Kaw bu ko yàqal baat kaw bu ko yàqal waa.
Yow mee nga da ngaa mënut a téye sa bopp soo waxaatee xolal maa mun xamoo ma mbete laa yor, dama lay rey.
Sa dëgg dëgg mbeng yow bul bañ ko la yàqal.
Fekki fit maa la gëpp de, dama bëgg nga teel kaa def sa bopp.
Wax nga dëgg goota, ñi la bañ rek ñoo lay sonal.
Ngay def sa taat bi sa benn xooxu sump.
Ku ma ci sonal nag moom naa ko joomal.
Yow foog ma ñamal la benn bal ba bañ ma mun.
Parce que ñi la bëgg rek ñoom ñoo lay sonal.
Dama ne lu nugum nugum si réew wax leen ko, waaye yow Macky Sall, yow doo faj kii bi, xanaa dégg waxam ji.
Bu ci Yàlla àndee daañ ko mën a faj.
Ñi la bañ rek ñoom ñoo lay yàqal, même Ngaaka Blindé sax nit ñi dañ koy yàq.
Dix mille la xaar rang muy dal tangi sam xarit nga woon, waaye léegi ba nga tàmbalee def ay yëfi dalal nii di jaay yëfi tapet boobu laa gën si yow. Nit day am fit, waaw ni nga meloon.
Yow boo màggee di nga mën a fen.
Gàcce nekku ci.
Yow di wuti kan Yàlla xanaa.
Bu dee gan nga ci chaîne bi, abonneel nga activer sa cloche de notification pour nga bañ a rater suñu yeneen vidéo.